La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu njabootu Sëñ Modou Fall gépp ci turu jëwriñam ji di Sëñ Falilou Fall jël Sëñ Modou Aminta. Ñu ñaan suñu borom mu gën noo yàggal ak dundam lool, doon ak wéram lool, doon ak maam lool. Moo rakkam yu baax yi nga xam ne moom rek la ko suñu borom baaxee. Saa bu yàgg seen gën a yàgg seen dund, nga doon seen wér, nga doon seen kattan te musal leen ndogi àdduna yi àllaxira yëpp. Te gis ànd yi ñu ànd ak moom ñu baax ñëpp te seen bët. Muy nuyu itam njaboot gi nga xam nag ñoo ne ci gannaawam, ndax daa fa ni ko baax a waxee rek, daa fa liggéey bi teg ko ci loxoy jëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy moom, ñooy te nooy moom rek. Loolu miin ngeen ko ci làmmiñam. Moom lu ñu yëg rek ñëpp danañ ko yëg. Moo tax nag sëñ bëgg na kàddu yi nag jëkk a jaar ci ñoom ba noppi nag ñu jotali ko murid yëpp nag, ndax nii nu jotee ci kàddu yi daan koy jotalee murid yëpp ñoom. Muy soññee liggéey bii sunu kanam nga xam ne fàtte lekk la, waaye du fàtte mukk. Loolu day yàlla lislaam digle fàttali, waaye ku ne xam ne du ngeen fàtte liggéey Sëñ Tuubaa bii mu digal Seex Faal, liggéey di liggéeyu koor gi, liggéeyu Seex Faal damay ndigal Sëñ Tuubaa la. Ngeen boole miin ko mokkal ko lool, mu leen ko fàttaleet nag, di ko teg ci seen loxo ni mu ko daan defee, ngeen teg ko ci loxol mu yëpp. Waaye yéen léppam rek moom lu ngeen yëg rek daj na. Sëñ bi di sant bu baax, di sant mbooloo mi seen ginnaaw, di leen gërëm baax, di gërëm mbooloo mi seen ginnaaw, di ñaan goo xam ne di ñaan goo xam ne lépp ci tàbbi, ñëpp ci tàbbi. Muy lu seen bëgg lu rek na ngeen ko bëggee, suñu borom defal leen ko ne ko seen jot. Si maa ngi leen ñaan loolu yéen njaboot Sëñ Modou Fall gépp nag, waaye yéen day bi, yéen bopp, yéen lépp rek, muy soñu murid yëpp nag, ku si yaakaar ne Sëñ Modou Fall rek. Ni noonu ko daan waxee rek, te nuy bàyyi xel nag waxam sëñ bi muy wax ci biir mbooloo yëpp nag, ñaari kër yi nga xam lu waxal gi waxal na ko gee, day doon genn kàddu gi Sëñ Modou Fall, kër Sëñ Fall gi jëm ji nga xam moo doon léppam. Kàddu yi ngeen jot rek ñu ngi ci biir kàddu ya. Yéen la soo waxee ñu wax naa yéen, bu waxee yéen wax naa ñoom. Ñaan suñu bam daal kàttan nag, wér ak man nag, mucc ak yokk yàgg ci yéen. Nga xam ne liggéey bi nga xam ne yàgg ngeen ko liggéey, ndam lekk ngeen am ko ci, ndam lu ngeen mas am ci liggéey bi. Mu ñaan suñu borom sama borom defee leen ndam lu ko fawxa nag ci liggéey bii nu dënmal nag di liggéey koor gi. Taxawaay yi rafet lool, waaye cantu tey gi nag daa làmbaale ba may weesu rek fa ngeen mujj dégg ak cantam ba tey noppalu leen guddi bëccëg, ci moom ngeen di xëy, ci moom ngeen di gont, ndax ki tax ngeen di xëy moom ngeen woote, moom ngeen def muy jëmam rek. Kon nag xolam set na ci yéen guy, moo koy seeral ñu baax ñëpp. Xolam set na ci njaboot suñu mën gi ànd yéen itam guy, moo koy seeral ñu baax ñëpp. Ñaan suñu borom rek xëy la dina yow la xëy sax dàkk seen wax yi, lu seen bëgg nu ngeen ko bëggee rek, ak fu ngeen ko bëggee, lu ngeen ko bëggee, suñu borom defal leen ko noonu. Liggéey koor gi rek lay soññi boppam, di leen soññu nan ko daan defee rek ci jàlloon daaw dafa am nu ko defoon def daaw ba nag si daa bëgg nu def jàll nag ci def daan def nag nan ko daan def bu njëkk rek. Daaw jëruñ Sëñ Tuubaa ji moo joxoon ndigal jëruñ Seex Faal ji, mu jox ndigal ay jëruñam, ñu defee ko na ko defee daaw, waaye na ko daan defee daaw jéeg, daawaati jéeg, daawaataati jéeg ya jàlloon. Loolu la si wax noonu la koy defee ren.
Kon nag ñëpp bàyyi xel te yaaroo ko taxe nag liggéey moom la tàmbalee ci cat la ba ci fa mu yem, lu ci nekk noonu mooy rek la war. Na ko ne waajal lu nekk rek, lu mu jot ni baax na ci liggéey bi, na fa loolu indi sëñ bi. Li baax ci liggéey bi nag ñëpp ko xam, moo kan na ko noonu. Bu xëyee lu nam na fa jox sëñ bi, bu bëccëgee lu nam na fa jox sëñ bi, bu ngoonee lu nam na fa jox sëñ bi, bu dencal dara ëllëg. Ëllëg moom kenn fagul nañu ci lan bëgg lépp. Kon moom liggéey baa ngi seen loxo, woon na ci mbir yëpp jot rek. Nu la def rek noonu moo ko du fëtt mukk. Yaa ngi def nu ñaan suñu jëriñ ñi ne suñu borom yàggalal nu ko ci suñu kanam, doon lu gërëm, doon lu jàmm, doon lu muccam. Koo xaar ku nekk yàlla na xaddi ci lam koy xaare. Nu ñaan moom koy xaar ku nekk lam koy xaare yàlla nga ci xaddi. Waaw, yaram bu mu metti mukk ci àdduna. Yéen ànd moom, yéen ak yu baax yi lu seen bëgg rek ñu defal leen ko koy seen jot ci kaw defam rek. Yéen moom mooy yéen. Si baa ngi nuyu nag murid yi topp ci yéen yëpp rek, ku jot kàddu gi rek ni ngeen ko jotalee ñoo yéen jëwriñ ñi, noonu ko jotalee ñoom murid yi. Ku ak si wargaay nga yor, fexeel ba donte ñaar la ba ñett jox leen ko itam rek. Te ñëpp ay comité lay laaj bu ne ba koor ga na lépp day rek ba weeru koor su ne teyel benn bi mu tàmbaleeti dëlmal 10 fan yi des, su yee dikkee nu seetal yi des rek. Noonu mooy dox bi daan dox te wooy doxe la si bi digle kon nan ko defeti. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.